Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Benn waxtu jot na, ñu jukkil leen xibaar yi.
Barthélémy Ngom.
Li ci gën a fës, coronavirus bi ba tey, sant Yàlla, Sénégal amagu ci benn cas, amul ku dolleeku ci ñeenti nit yi nga xamante ni am nañu ko fii ci Sénégal. Ca Foundiougne nag, am na ñetti ouvrier chinois yuy liggéey ca pont ba. Jamono ji ña nga ñu ber. La ko waral nag, tukki bi nga xamante ni ci la ñu jógee barki Dembo Njaay, demoon seen dëkk Chine, daal di ñibbisi niki samedi gi weesu. Ñu wax ci accident bi nga xamante ni daal am na niki ci fajar cuy ci yoonu Poroxaan bi fa tolloog Dinguiraye. Jàppale ne nag am na ñaari nit yu ci ñàkk seen bakkan, ñu bëri ci ñoom jëlee nañ ci ay gaañu gaañu. APR ak coow li ko lal ci jamono ji, xeexoo diggante ay responsable. Seydou Gueye di ki yore kàddu parti bi sàkku ci ñëpp ñu ànd ak dal ba noppi ne leen nañu dugaat ci rang yi ni seen morom. Ay Aïda Mbodj ak kaddu yi mu yëkkati ci RFM matin ni ki tey jii, nee na Abdoulaye Diouf Sarr mi ministre gi yore paj mi dafa war a tekki ndombol tànkam, ndax dafa jàpp ne dafa lajj ci aar gi mu waroon a aar Sénégal ci feebar bi di coronavirus. Waa Diouf Sarr yi daal di ko tontu ne ko mbirum politique rek moo ko tax a jóg. Li mu meree Abdoulaye Diouf Sarr mooy jëlee gi ñu ko jëlee ci boppu conseil départemental bu Bambey. Ci jamono jooju, Abdoulaye Diouf Sarr moo nekkoon ministre gi yore woon wàllu gox yeeg goxaat yi. Xibaar yi biti réew, soxna Ana Rocha, nu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax, Barthélémy Ngom. Alassane Ouattara di dalal langue politique gi ca Côte d'Ivoire, nee na du doon candidat ci élection présidentielle bi ñu fay amal weeru octobre atum 2020 gi. Muy dogal boo xamante ni nag ñu bëri ñu ngi koy rafetlu, rawatina doomu Côte d'Ivoire yi dëkk fii ci Ndakaaru. Ñaari attentat tey jii ci suba ca wetu ambassade Amérique fële ca Tunis, ca réew Tunisie. Kon juróomi takkadeer ñàkk nañ ci seen bakkan. Fekk nag fële ca Casablanca ñu ngi ubbi ndiki tey ji ñetteeli édition kuréel gi ñu dippee Forum des panafricains, ñu jégleel ko nag changement climatique yi ca Afrique. Daan ci jokkoo ak suñu envoyé spécial Awa Mbaye.
Yaatal gi ci kanam, Ana Rocha. Youssouf Bodian, nu ngi lay nuyu.
Di la fay, Barthélémy.
Wàllu tàggat yaram, loo andi?
Gis-gis yi wuute ginnaaw bi ministre des Sports waxee ni fi mu toll nii gisagul li jar def ay huis clos wala annuler ay compétition sportive. Di ngeen ci dégg ku xelam màcc ci wàllum médecine ci sport ak tamit ci wàllum tasum xibaar. Ca Italie moom, jamono jooju match bi waroon dox diggante Juve ak Inter, nee nañu dimanche bi lañ koy amal, waaye kenn du ko fekkee, maanaam huis clos lay doon. Ci wàllum karaté, ci week-end bi la ñuy amal ca stade Amadou Barry lii di Coupe du Sénégal en catégorie de poids. Bokk na ci li ñuy gën a xaarandi ci jongante yooyu mooy combattant Sénégal yi demoon ci Coupe d'Afrique bi passé, rawatina équipe nationale bu jigéen ñi gagné foofu le champion, nekk champion d'Afrique di ñaareelu yoon bu tegloo.
Bu tegloo, Youssouf Bodian. Yaatal gi ci kanam di ci yéeni kaay daan ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye. Gis-gis ak RFM tey ñuy waxtaanee coronavirus bi ak njeexital yi mu mën a am ci wàllum koom yi ci Afrique. Ci njeexitalu xibaar yi lay doon. Aliou Ba moo féete ci machine bi. Ci fajar cuy, accident ci yoonu Poroxaan bi fay tolloog dëkk bi di Dinguiraye. Ñaari kaar Njaga Njaay da ñoo mbëkkante, ñaari nit ñoo ci sa ñàkk seen bakkan ca saasa. Ñu bëri nag jëlee nañ ci ay gaañu gaañu. Jàppale ne nag ci ñaari Njaga Njaay yooyu am na boo xamante ni daal ay pèlerin yu fekk baax wala boog yu jóge woon Touba Toul nekk ci région bu Thiès ca la ñu bokkoon. Maire ba ca boppam daal dina demoon foofu la ca hôpital Kaolack régional bu Kaolack, nga xamante ni fa lañ leen yóbbu dem seeti leen. Ñu teewlu kii di Daouda Tine ci micro Ibrahima Diamé.
Tax ma ñëw Kaolack mooy dafa am benn accident bu am ci benn village bu tudd Kerlaman. Population yi foofu ñoo demoon Porokhane ci magalu Porokhane. Ñoo ñëpp bokk benn village, ñoo ñëpp benn, mën nañu sax benn koñ bi ñoo ko bokk, parce que village aussi dina am, mais aussi di am ay koñ, mais ñoom ñëpp ñoo bokk partagé même koñ. Moo tax mu xaw a métti ba xam nga mbokk yi bu ñu ko déggee, kenn ku nekk day profité ñëw, parce que am ñoo xam ne seen soxnaa ngi ci, am ñoo xam ne seen yaay ngi ci. Mais nag aussi que li nga xam ne par exemple moo ci gën a touché rek mooy xëy na am ñoo xam ne ñi ngi ci ñi tëral leen ci pied yi nga xam ne doo mën a sax walbateku. Yow aussi mu nekk na inconvénient boo xam ne vraiment que xaw na ñëw métti. Parce que maa ngi doon propose sax ñi nga xam ne par exemple amuñu fu ñu leen teg sax, ñu yóbbu leen dans les autres hôpitaux, bu ko demee nañu mën leen jël foofu en charge. Lépp loo xam ne aussi que jaadu na ci, bon, xëy na peut-être ñoom nañuy jox autorisation ñu ci war a jàll, ñu jàllale leen. Ñi nga xam ne peut être war nañu faire seen resté la ñu resté fi, parce que ñi ma gis ñëpp seen tànk yi, seen cuisse yi ñoo am problème, parce que xam nga car bu amee 40 places.
Ak bagage yi nekk ci biir, am ñoo xam ne duñu coincé ci biir. Loolu moo waral gaañu gaañu yu metti.
Daouda Tine di meeru Touba Toul ci tiis boobule accident ci yoonu Poroxaan bi. Beneen ab tiis ca Njañ Fall. Njañ Fall dëkk la bu nekk ci fi nga xamante ni mu di commune bu Ngiddi la, département bu Louga. Foofu nag ab waay bu war a toll ci 60 at lañu tiire bal ci xol, mu daal di ñàkk bakkanam ca saasi. Mbir mi dem ci guddi la xew. Abraham Paul Puy.
Tey ci suba lañu gis néewub Yoroka. Moom nag ñoo ngi ko fekk mu faatu ci kanamu buntu këram. Ab bal fetal lañ ko dóor. Rakkam Pateka, soo ko xoolee xam ne affaire bi metti na ko lool. Mu ñuy wax ne tey daanaka ci ay 6 heures du matin lañ ko yee ngir xamal ko ne Yoroka ci suuf lañ ko fekk mu tëdd. Moom nag bu mu yegsee ci buntu këru magam, ci la ko fekk mu tëdd ci suuf, ñu faat ko. Bal fetal lañ ko dóor ci xol bi. Ci nii nag la Pateka woowee gendarmerie ngir mu mën a ñëw def constat ak sapeur pompier ngir ñu jël néew bi. Moom mi nga xam ne mooy rakk ki ñu faat nag, moo ngi ñuy wax ba léegi ne kenn ci jabaru mag jile ak seen dëkkandoo yi nee na dégg nañu ab bruit ci ay 3 heures du matin bu muy jot, waaye bruit bi dafa niroo ne ab bal fetal lañu tiire. Jamono ji nag kenn xamul lan mooy waral faatu Yoro Kabile. Looloo tax ba gendarmerie ubbi ab l'enquête ngir leeral ko. Waaye askan gi nga xam ne ñooy yeewoo ci Ñang Fall, ñoom lu ñu bëgg mooy ñu yokkal leen kaaraange gi ba mu mët sëkk. Mu nekk Abraham Paul Puy, Ñang Fall, Rajo Futurs Médias.
Abraham Paul Puy. Coronavirus bi ak tolluwaay gi fii ci Sénégal ba tey, sant Yàlla, ñeenti cas yi fi amoon ba tey ñoo fi ne ba léegi, amul lenn lu ci dolleeku, te ba léegi ña nga hôpital Fann ñuy traité. Am na sax ñu njort ne daal ay xibaar yu fësal ne seen wér-gi-yaram am nañ ci tan bu baax a baax. 10 cas suspect yi ñu waxoon, def nañu analyse ya, dara ci amul. Ñoom ñëpp 10 cas yooyu amul kenn ku ci am feebar bi di coronavirus. Yeneen ñetti cas la ñu di cas suspect fële ca Foundiougne, ñetti chinois la yoo nga xamante ni daal nañu yuy liggéey ca pont ba, ca pont wu Foundiougne. Dañoo demoon Chine daal di ñibbi si barki dem ci samedi bi, waaye bañ ne ñëwee daal dañ leen isolé, donte sax kii nga xamante ni moom mooy docteur ba ca foofule ni ngi dalal xelu askan wi ne ñoom daal njort nañ ne amuñu feebar bi. Ñu def situation beeg ak Nafissatou Sila.
Yeneen ñetti cas suspect di ñetti ouvrier chinois yu liggéeyee ci chantier bu pont wu Foundiougne. Ñooñe nag la ñu teg en quarantaine fi lekk 14 fan bi jàngoro ji di génne ay mandarga ci yaramu ki ko yor. Samedi bi la nag la ñetti chinois yooyee daal di ñëw ci Sénégal, jóge seen réew. Bi ñuy ñëw nag, ki leen gunge bokk na ci ab médecin bu Chine, waaye ñu ngi leen dalal ci centre de santé bu Foundiougne. Ba fii ñu toll ni nag, du benn mandarga bu coronavirus bu feeñagum ci ñoom. Ministre de la Santé et de l'Action sociale tey ji la nag dal na ab waxtaan bu mag ak ministère du Tourisme ngir ñu mën a xool yan matukaay la ñuy teg ngir ñi nga xamante ne ñoom ñooy dugg ci réew mi di def tourisme. Bu loolu weesoo, li ko dalee ndorte semaine bi le ba léegi ni si am na ay cas suspect yu bëri yu ñu déclaré fii ci réew mi. Ba démb nag, jeudi 5 mars 2020, am na ay analyse yu ñu def ci 10 cas suspect. Juróom-ñeent yi nag ñoom dañaa laale woon ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko am ba noppi, gannaaw gëstu bu service yu ministère de la Santé daal di def. Waaye résultat test virologique yi dafa négatif, maanaam neen. Li ni mel itamit la ñu nemmeeku ci beneen cas suspect bi nga xamante ne ñu ngi ko identifié ci Kër Ayib ci région bu Kaolack. Moom résultat wam dafa négatif. Ñeenti cas yi nga xamante ne nag dañ leen a déclaré positif, ba waxtu yi ñu toll ña ngi leen jël en charge ci l'hôpital Fann, te wax nañu ni sax seen cas dafa stable, bu ñu sukkandikoo ci communiqué bu mujj bu ministère de la Santé. Ba fii ñu toll nii nag ci àdduna bi, bu ñu sukkandikoo ci données officielles yu Organisation mondiale de la Santé, 73 réew ñoo amee jàngoro joojee, yóbbu limu cas confirmé yi 90 000 nekk lu topp. Ci réewum Afrique subsaharienne, juróom benn cas la ñu fi nemmeeku, ñeent ci Sénégal, benn ci Nigéria ak cas bu bees ca Cameroun.
Nafissatou Sila, mbirum ñetti chinois yooyu nga junjul léegi ca ba ngay door, jàppale ne nag ki nga xamante ne moo jiite région médicale bu Fatick àdduna ci sàkku ci askan wa, askanu Fatick, ngir rek ñu ànd ak dal. Ñu ne chinois yooyu bu ñu ne bi ñu demee Chine defoon nañu ay test ci ñoom bi ñu yegsee aéroport international Blaise Diagne kazalika contrôlé nañ leen bu baax. Leeral yeeg Aminata Goudiaby.
Kilifa yi nga xam ni ñoom ñoo ŋànk wàllu wér-gu-yaram gi ci biir région bu Fatick, li ñu bëgg a njëkk a leeral moo di ñetti ouvrier chinois yi, ñoom biñ nekkee ci Chine sore woon nañu loolu Wuhan, nga xam ni fa la feebaru coronavirus gi gën a bëree. Ñi ngi woon ci ay dëkk yoo xam ni risque jot ci feebaru coronavirus gi bëriw fa loolu. Bi ñuy ñëwaat ci Sénégal itam, jël nañ seen ay matuwaay, ndaxte indaale nañu am médecin boo xam ni moom moo leen doon saytu di xool seen wér-gu-yaram. Nee ñu itam laataa ñu jóge foofee ca Chine di yéeg ci benn avion, defal nañ leen ay test yoo Xam ne wane na ni ñoom virusu Covid 19 bi nekkul ci ñoom. Bi ñu egsee ci aéroport international Blaise Diagne bu Diass itam, defal nañ leen ay contrôle. Médecin chef région médicale bu Fatick nag di ñu wax ne ber gi ñu leen ber nag, ñi ko njëkk a sabablu mooy seen ay moroomi ouvrier chinois yi nga xam ne moom la ñu nekkal ci chantier pont à péage bu Foundiougne boobu, laataa sax ñu koy yëgal personnel bu district sanitaire bu Foundiougne. Fii mu ne nag nee ñu diirug 14 fan dañ leen a ber ci seen base ba nga xam ne fa la ñu nekk, te diggam ak Foundiougne xaw a sori loolu, ndaxte toll na ci 5 kilomètre. Ci Fatick nag, ñuy fàttali ne ay fan a ngi nii région médicale bu Fatick jël nañu ay dispositifs yu mat sëkk ngir rek artu feebaru coronavirus boobu, ndaxte boo demee ca Kaarang, ca frontière u Gambie ba, kenn duggatul wala sax ngay génn ci réew mi te kenn defalu la ab contrôle bu am solo. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Aminata Goudiaby jóge Fatick dem ba Ziguinchor. Foofu nag, ñi nga xamante ni ñoom ñooy yëngu ci wàllum paj ne ca hôpital régional ba ñoo yëkki kàddu ñaawlu ni nga xamante ni noonu la autorité yi di doxalee lu ñeel xeex bi jëm ci coronavirus. Ne ñu daal dañ leen beddi, kenn joxu leen ay xibaar, kenn it joxu leen ay jumtuwaay yu mën a tax ñu xeex feebar bi ni mu wale waree. Ci noonu nag ñu ngi ci artu autorité yi. Leeral yeeg Lamine Ba.
Ci kanam buntu hôpital Silence bu Ziguinchor, li weesu raxas wi nga xam ne nag moom ngay def sa loxo, amul beneen dispositif bi nga xam ne kilifa yi jël nañ ko ngir aar ña nga xam ne ñooy liggéey ci biir l'hôpital boobee.
En tout cas fii ñun ci district Ziguinchor fu ñu bokk ni formé ñu fi kenn, gisuma matériel boo xam ne andi nañ ko pour au cas su ñu amee benn nit ñu xam nan lañ koy jëlee en charge. Gisuma gànnaay, gisuma infirmier bu ñu formé.
Mamadou Manseni Diédhiou moom mooy secrétaire général sous section SUTSAS bu hôpital Silence, nee na jamono ji nag amee nañu tiitaange loolu ci li jëm si seen wér-gu-yaram.
Ñun koy ne exposé bu yëf yi noonu tëll fii, xanaa lu ñu jot a for ci information yeeg yooyu la ñuy jël jëfandikoo ko. Ma gouvernement Sénégal andiwu fi dara, andiwu fi kayit, andiwu fi dara pour wane ne lii bu amee nii ak nii ngeen di def, gisaguñu.
Syndicaliste bi di woo ki nga xam ne nag moo di ministre de la Santé mu xalaat région yi ci plan de gestion bi nga xam ne moo ngi koy amal jamono ji mu jëm ci épidémie bi lee.
Te ministre de la Santé dafa war a xam ne Sénégal yemul Dakar, Sénégal 14 régions la, te ci 14 régions yi am na ay régions yoo xam ne dañ la war a priorité, mooy ñu nekk ci frontière bi ak yooyu. Bu yëf yi nekk kër foofu ñu mën a xam nan la ñuy def pour réagir. Amul fi benn matériel.
Gants, masque, thermoflash, yooyu yëpp amagul jamono ji ci biir hôpital yi. Mu doon xibaar bi nga xam ne kenn ki bokk ci ñuy dogal ci li jëm ci wàllu wér-gu-yaram ci région bi moo ngi koy dëggal, waaye nee na ci li jëm ci wàllu tàggat technicien de santé yi moom, semaine prochaine lay door. Lamine Ba, Ziguinchor, Rajo Futurs Médias.
Ñay faj ña ca Kolda nag, ñoom nañu xam nañu lu bëri daal ci feebar bi gannaaw bañ leen joxee ay xibaar yu baax, jox leen it ay équipement. Abdoulaye Diallo.
Ginnaaw bi ñu jógee ca jamonoy surveillance ak i alerte, léegi waa kër docteur yu Kolda ñoo ngi pare ngir jàmmarloo ak i jàngoro gi di coronavirus. Ci kaddu docteur Yaya Ba, mooy élimaani docteur yi fii ci diwaanu Kolda.
Ministère de la Santé et de l'Action sociale joxe na ay directives yi nga xam ne dañ ko teel a partagé au niveau donc de la région, partagé ko ci district yi ak prestataires yëpp, muy infirmier yeeg sage-femme yeeg, partagé aussi ak force défense sécurité ñu ci frontières yi. Donc daanaka outil de gestion yëpp dañ ko daal di vulgariser, positionné ko, joxe aussi ay recommandations. Xam nga région bi am na expérience Ebola.
Am nañu ay jumtukaay ngir aar seeni bopp.
Les EPI également, les équipements de protection individuelle ont été retrouvés et positionnés au niveau de certains sites.
Jumtukaay bi tax ñu mën a ràññee feebar bi ci ab nit, boobu jumtukaay am nañu ko.
Ay thermoflash, non seulement mu ngi ci aéroport bi, def nañu ko aussi ci frontières yi comme ay Kalifourou, def nañu ko, ñu ngi ko war a def aussi ci ay ñoomin Kumbakara, Salikégné, Pata, Ñanaaw, Wassadou, yooyu yëpp.
Ràññee nañu it ay béréb bérukaay ay aji wopp.
Def aussi ay site d'isolement, mun na nekk tente comme mun na nekk local boo xam ne local dédié la. Def aussi la situation au niveau de l'hôpital par rapport au centre de traitement. Loolu tamit ñu daal di ko réévaluer, réactualiser, defaat encore genre renforcement de capacité, donc revisiter waat outils yëpp.
Benn ci jafe-jafe biñ fi mën a lim mooy ñàkkum ay agent d'hygiène ca frontières yi. RFM Kolda, Abdoulaye Diallo.
Abdoulaye Diallo dem ca Matam, nga xamante ni tamit lu ñeel xeexub feebar bi di coronavirus, am na dispositif boo xamante ni taxawal nañu ko ba noppi ñaax askan wa. Askan woowee nu ñaax nag, ñu ne ñoom ñëpp daañu sàlloog mesure d'hygiène yi nga xamante ni ñoom la autorité yi bëgg ñu koy def, su ko defee ñu mën a mucc ci feebar bi le, soli masque ba noppi bañ a joxe loxo. Ali Bandel Ñang.
Du benn cas suspect la ñu enregistré gum ci diwaanu Matam, waaye kilifa yi kat takku nañu ba dëgër, laxasaayu nag ngir aar askan wi ci lu jëm ci wàllu coronavirus. Gannaaw bi ñu xayma, estimé itam capacité Matam am ngir kon mën a jàmmarloog jàngoro ji bu fi xasee ba dugg, ñu teewluy kàddu Mouhamadou Mokhtar Wade di gouverneur diwaanu Matam.
Ñi ngi yore ay équipement de protection individuelle, waaye tamit ne woon nañu médecin chef de région ni liggéey ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo ŋànk système de sanitaire bi fii, ñu mën a identifier Ay structure fi nga xamante ni bu ñu amee ay cas suspect, foofu la ñu mën a jëm. Structure yooyu nag ñi ngi toll ci 39. Bu loolu it weesoo, mooy cas suspect yi. En cas de cas avéré, déjà am na hôpitaux yu ñuy préparé ak centre de santé yi ñu préparé yoo xamante ni déjà liggéey nañu ba xam nañu ban salle la ñu war a def ñi nga xamante ni ñoom la ñuy ne ñoom ñoo am mbir mi. Ku ko am tamit, xam nañu balaa nga koy am, il faut ñu transporter la. Moo tax fi mu ne ni sapeur pompier tamit préparé wu nañu, jël nañu ay équipement de protection individuelle, jox nañ leen ko. Kon nag gis nga matuwaay ñu jël yëpp fii ci biir région de Matam. Waaye nag ak matuwaay bi nga mën a jël yëpp, li nga mën a wax mooy maladie bi bu ma bett, waaye maladie bi bu ñëwee forcément day xaw a métti, ndaxte gis nañu yeneen réew ñoo xamante ni ñoo ñu ëpp doole fuuf, bi fa maladie bi ñëwee gis nañ lépp nu ñu sonnee. Donc li ci am solo daal mooy fàggandiku.
Donte kon amagul ab cas suspect ci diwaan bile, waaye habitude yi moom commencé nañoo soppeeku. Bañ a joxati loxo booy nuyoo, soli masque bokk na ci yi nga xamante ni nemmeeku nañ ko ci waa Matam, lépp rek ngir aar seen bopp ci Covid 19. Mu nekkoon sa naataango Ali Bandel Ña fi ci doonu Matam pour RFM.
Li Bandel Ñang, tey ji la ñuy màggal journée internationale jëmee ci rajo télé ñeel tout tànk yi. Ci noonu nag ñu ne daal dañoo gën a bëgg baral sensibilisation bi ci coronavirus jaaree ko ci tout tànk yi ci école yi, rawatina ca division de la radio et de la télévision scolaire ga nekk ca ministère de l'Éducation nationale. Loolu la ñu sàlloo, ñu ànd ceeg Kumba Sanjaan Fay moo fa xëy dem.
Bu waree tisooli li ñuy war a raxasoo seeni loxo bu demee ci école bi, bu récréation jotee tamit soppiwaat doxalin.
Fexe ba fii ci Sénégal coronavirus bi bañ a law, fokk ñu dugal ci tout tànk yi, rawatina ndongo yi ci biir l'école yi. Division bu rajo ak télévision scolaire bu ministère de l'Éducation nationale ci ay annonce yu ndaw fas yéene jàllale kàddub ndongo yooyee ngir ñu mën a sensibiliser. Massamba Thiane moo jiite boobu lépp division.
Def ay bataaxal, def ay message yoo xam ni ay mag mën nañ ci xalaat, mais ñu xalaat ko ak xale yi ba pare. Am na ci groupe bu war a xam ne bi dañ leen woo ñu ñëw ñu utiliser seen ay kàddu, ñoom ñu wax ak ñi nga xam ne ñooy seen ay nattaangoo xale.
Naka la ñu war a mën a def ba bu ñuy dajale xabaar ba ci traitement bi jëm ci tout tànk yi, dinañ sàlloog seen ak ak seen yelleef? Technicien bi di xam ne léeg-léeg mu jafe.
Jafe-jafe mënu cee ñàkk, parce que am na ci information yoo xam ni pour nga egg ci dafa am coono bu mu laaj, am sacrifice bu mu laaj. Donc foofu léeg-léeg dafay xaw a tëju, parce que ku ci nekk aussi parent bi li muy njëkk a def mooy protéger doomam lu mënti am. Ñun par exemple daf ñuy arrivé ñu war a ñëw traiter benn information boo xam ne fi dafa sensible ci xale, mais dañuy toog xool information bi, saytu ko, jàngat ko.
Njiitub DRTS bi di woo ay ñoñam ngir ñu gën a bàyyi xel ci xale yooyee ak seen ëllëg jëm ci wàllub xabaar bañ leen jagleel.
Mission bi ñu am la mooy gunge ministère de l'Éducation nationale, gunge état bu Sénégal ci lépp loo xam ne moo jëm ci wàllu yar xale yi pour ñu taxaw. Donc suñu naataango yi nañ leen ñaan rek bind wala nga war a saytu lu jëm ci wàllu xale yi, nga def sa xel ni ñii kat ëllëg am na loo xam ne lii su ma ko taqalee seen der, moo xam mën na nekk comme mënta ñàkk nekk, mais fi ñu toll ñoom ci ay at xëy na xamaguñu ko. Donc soo leen bàyyee noonu, yow nga def ci loo xam ne da nga ko siiwal, leeral ko, wane leen. Donc te loolu quand même éthique ak déontologie nangu ko.
Technicien bi di xam ne ay jéego télévision ak rajo fii ci Sénégal def nañ ko ñeel xabaar yi ñu jagleel xale yi, waaye yenn ci programme télé yi te des gën a ñoŋalaat lu bari ngir mu adapté wu ci suñuy réalité fii ci Sénégal.
Kumba Sanjaan Faye. Coronavirus bi nag tax na ba PDS kàngam ya daal di jël dogal ne mboolem seen réunion yi daal dañ koy dakkal, naka noonu it mboolem rassemblement yi fileeg 20 fan ci weeru mars. Dogal googu la ñu jël ñoom waa Parti démocratique sénégalais. Aïda Mbodj ak kaddu yi mu yëkkati ni ki tey ji ci suba ci RFM matin, nee na moom Abdoulaye Diouf Sarr di ministre gi yore paj mi dafa war a tekkil ndombol tànkam ndax dafa lajj ci aar gi mu waroon aar Sénégal ci feebar boobu di coronavirus. Waa Diouf Sarr yi taw nag daal di ko tontu ne ko mbirum politique rek moo ko tax di wax. Li mu mere Abdoulaye Diouf Sarr boobaak léegi moo di jëlee gi ñu ko jëlee ci boppu conseil départemental bu Bambey. Ci jamono yooyu Abdoulaye Diouf Sarr moo nekkoon ministre gi ñu dénkoon wala boog gi yore woon wàllu gox yeeg goxaat yi. Ñu ànd ceeg Aïssatou Faye Bodian.
Député bi ci gis-gisam, ministère bu ñu dénk wàllu wérgu yaram jëlul ca teel ay matuwaayam ngir ñu daal di xeex épidémie bi di coronavirus.
Mooy man réactivité Awa Marie Coll Seck bi nga xam ne gisoon naa ko ci temps wu Ebola bi ak communication bi nga xam ne day rassurer, gisuma ko tey ci ministre bii fi nekk. Te loolu nag dañuy am pour wax ko président ni ko na dimbali Sénégal, abal leen Awa Marie Coll Seck, bu paree nag door a politique ak ministre am.
Ancienne ministre bi léegi ci gis-gisam dañu waroon a boole ñëpp ngir Bi gën a mën a jaar yoon.
Ñoom cas bi ñu découvrir le deux daf leen a bett. Te ba pare dafa am boo épidémie boo xam ne bu amee da ngay taxawal benn système boo xam ne day nekk multisectoriel. Ñi nga xam ne ñooy toppatoo frontières yi bokk ci, parce que Sénégal ñu ngi dooree sentir porosité frontière. Ñi nga xam ne ñoo nekk aéroport bokk ci, ñi nekk port bokk ci.
Ñu jokkoo ak moom ci téléphone, Ousseynou Kassé nekk ab responsable politique APR bu Bambey ne rek kii di Aïda Mbodj, coow li mu yëkkati ab règlement de compte rek la.
Nekkuñu ci affaire politique politicienne. Dama jàpp ne nag madame Aïda Mbodj dafa baalul Ablaye Diouf Sarr ba léegi, le fait que mu nekkoon ministre des collectivités ba pare mu jaare ci loxoom ñu dindi ko ci conseil départemental.
Balaa ñu cay yegg nag, moomee di Aïda Mbodj yëkkati ay kàddu ni jigéen ñi dañoo war a fagaru bu baax a baax, lépp lu nga xamante ne matuwaay la ci wàllum cet ñu daal di ci nekk bu baax a baax, waaye ñu bañ a daal di ragal.
APR ak coow li ko wundu ci fan yi yëpp, xeexoo diggante ay responsable. Seydou Gueye di ki yore kàddu parti bi sàkku na ci ñoom ñu ànd ak dal. Ñoom ñi xeexoo ñoom it neen seen biir nañu ànd ak dal ba noppi duggaat ci rang yi ni seen morom. Ñu teewlu kook Ali Mouba.
Xeex ak xuloo ci mag ak rakk wala ñu bokk ndey ak baay dafa rafetul, dafa tegginuwul, te jàpp naa ni ànd booloo la waaye du tasaaroo. Tey jii fi ñu toll nii, kenn mënul rafetlu ñoo xam ne ñoo bokk parti ñu nekk ci tali bi, ñu naan kii dóor na kii, attel kële, kii xotti na yëre kii, kii damm na tànku kële. Dafa rafetul, dafa jekkul. Fii ñu toll nii, ñun ñëpp dañu war a bàyyi xel ci ñaar wala ñett. Bi ci jëkk mooy booy def politique mooy nañu ànd defandoo ko te bokk ko. Donc kooku du yoonu tasaaroo, yoonu ànd la. Ñaareel bi la taxoon ñu bokk ñun ñëpp mooy dafa amoon yéene boo xam ne ci tàmbali ga moom la ñu nasoon daal di koy bokk, muy indil sénégalais yi leneen lu gën ci wàllu li ñuy xaar ci wàllu doxalin ak wàllu jikko.
Mu nekkoon Seydou Gueye di ki yore kàdduk Alliance pour la République ci coow li ko wund ci jamono jile. Ñu wax ci faux médicament yi nga xamante ne ñu ngi ko nangoo fële ca Kaffrine. Ci xayma nag toll nañ ci 84 millions ci sunu koppar. Waa douane bu Kaffrine ñoom ñoo ko nangu. Ñaari opération bu rëy lañ fa doon def. La ñu jëkk jàpp nag, ñu ngi ko jàpp 18 fan ci weeru février. Beneen bi ñu jàppaat di benn nekkoon 1 mars, ci benn fan ci weeru mars. Noonu nag autorité ya fa ngànk paj mi ak ña nekk ca mairie baak ànd ak taskati xibaar yi yëpp ñoo àndoon tey jii ci suba dem di ko seeti. Jot nañ fa nag jibal benn message boo xamante ni dañuy ñaax askan wi ci faux médicament yooyu, njëriñ lu bon wala boog lu bon li ñu mën a jural askan wi ci buñ ko dee jëfandikoo. Ana Rocha.
RFM bitim réew.
Ana.
Waaw.
Ñu tàmbalee ca Côte d'Ivoire.
Waaw.
Alassane Ouattara moom nee na du doon candidat ci élection présidentielle ga fay am ci weeru octobre atum 2020.
Mu ne woon kon ñu bëri amoon tiitaange ci ndax Alassane Ouattara dina bëgg am ñetteeli mandat am déet. Kon démb la Alassane Ouattara jël dogalam, daal di ko annoncé ci kanam congrès extraordinaire bi nga xamante ne ñu ngi ko daan amal fële ca diwaanu Yamoussoukro. Ñu bëri di ko rafetlu nag, bokk na ci ñoom communauté ivoirienne bi nga xamante ne moo nekk fii ci Ndakaaru. Ñu déglu seede yenn ci ñoom ci micro Salimata Aw.
La décision que le président a prise.
Man jàpp naa ni décision bi président Ouattara jël, décision bu baax la. Ñu ngi koy ñaanal, ñu ngi koy ne jërëjëf. Loolu day tax beneen génération ñëw poursuivre ñoom Ouattara lu ñu doon def, am beneen gis-gis bu bees itam, jeunes yi surtout.
De diriger la Côte d'Ivoire vers une vision différente de la sienne.
Laisser la possibilité à tout un chacun de
Ado dogal bi mu jël dina tax ba ku nekk ci ñun mën a wax xalaatam. Occasion la tamit dëkk bi gën a ubbeeku ci bitim réew.
L'occasion aussi de pouvoir, comment dire, nous ouvrir sur le monde extérieur.
Un grand homme sait quand il faut partir.
Dogal bi wane na ni moom kilifa la, ndax ku mat kilifa mooy xam ban waxtu nga war a toog ak ban waxtu nga war a dem. Def na liggéey bu am solo ci Côte d'Ivoire. Li mu def ba fi mu toll nii, Houphouët-Boigny rek moo fi jaar def lu gën. Kon lu baax la su bëggee dem léegi.
Vraiment, vive la Côte d'Ivoire.
Kaddu étudiant ivoirien yile ñu daal di ko yëkkati tey ji ci suba gannaaw xew-xew bi mooy 23eeli rentrée solennelle bu École inter-état des sciences et médecine vétérinaire.
Coronavirus laal na Cameroun.
Waaw, benn cas la ñu daal di confirmé ni ki tey jii ci suba. Ministre de la santé bu Cameroun sax moom moo ko daal di xamle, mu di benn doomu France boo xamante ne mu ngi tollu ci 58 at, mu yegg si Yaoundé 24 ci weeru février gi lay weesu. Ministre camerounais de la santé nag daal dina xamle ni patient bi mu ngi ñu isolé jamono yi fële ca benn centre bu bokk ci hôpital central bu Yaoundé. Ca Tunisie, ñaari attentat tey jii ci suba ci wetu ambassade bu États-Unis ca capitale ba di Tunis, ñu ci jëlee ay gaañu gaañu bëri nañ, bu ñu sukkandikoo ci ministère de l'intérieur bi foofee. Ki bëggoon songu ambassade bi nag mujjee na ñàkk bakkanam, waaye leeragul ci yan anam. France 24 moom nee na ñaari assaillant la ñu woon, kenn ki dafa mujjee daw, Barthélémy.
Ñu wax ci changement climatique yi fii ci Afrique nag, ñu ngi koy waxtaanee ci ñetteelu édition forum bi dajale ay panafricaine.
Tey ji ci suba la ñu doon ubbi boobule ndaje kon fële ca Casablanca. Bokk na ci lu ñu fas yéene waxtaane lu jëm ci wàllu mbëkk mi, ci wàllu sécheresse gi itam, mu di ay jafe-jafe yoo xamante ne bis bu nekk continent bi mu ngi koy dund ndax changement climatique yooyu le. Soxna yooyu tuddee seen bopp les panafricaines kon ñoom ñoo daal di taxaw, nee nañu kon dinañ gën a gëstu, gën a waxtaanee itam ci lu jëm ci mbir moomule. Bu ko defee kilifa yi nekk ci boppu état yi kon daal di ci gën a bàyyi xel. Awa Mbaye bokk na ci 300 taskatu xibaar yi nga xamante ne dem nañu Casa ngir teewee boobule xew-xew.
Ci àdduna bi, boo jëlee 10 dëkk yoo xamante ne coppite climat bi laal na leen, juróom-ñaari ci Afrique la ñu nekk. Kon wax ci warta doon luxe, waaye soxla la war a doon ci ñi nga xamante ne ñooy tas xibaar ci Afrique. Bu ñu sukkandikoo ci kàdduk Fatia Eliouani, jiite kuréel gi ëmb journaliste yu jigéen ñi ci Afrique, ñu tuddee leen les panafricaines.
Vous le savez, nous sommes le continent le moins pollueur de la planète.
Comme ni ma ko waxee rek, suñu continent bokk na ci continent yi nga xamante ni pollution bi bariwu fi ci àdduna wërngal képp. 100 boo jël, 4 la ñuy génnee ci li nga xam ni moo di gaz à effet de serre. Ñun Afrique nag bokk nañu ci continent bi nga xamante ni dañoo am ay jafe-jafe ci wàllum dundin ak ñàkk ay jumtukaay yu xarañ ngir am ndox. Ñun panafricaine yi nag mënuñoo wax ni continent africain bi mu ngi ci guuta. Looloo waral ñu war a boole suñuy doole ngir wone ni tôt ou tard que ni mën nañ soppi mbir mi ak ponk bu am solo muy gouvernance bu baax.
Gouvernance.
Aziz Diouf moom di ab journaliste sénégalais dëkk ca Maroc, mu gis ne waxtaanee poñ bi jëm ci wàllum climat ak environnement, ñëpp ci war a wax, rawatina Afrique mi nga xamante ne moo ngi dund saa su ne njeexitalu climat bi.
Ay taskatu xibaar lañ, dañu am rôle bu rëy buñ ci war a dox pour mën a expliquer lii yëpp, nan lañ ko organiser, nan la ko Nations Unies organiser ak yan défi la pays africains yi war a relever dans ce cadre là pour jëmale Afrique ci kanam sur ce plan là. Xibaar bu ñu war a tas la pour ñëpp xam ko.
Ci seen ñetteelu ndaje bi ren, journaliste yu jigéen ñi mat nañu 300, jóge ci 54 réew yi ak ci Afrique, te seen xeex mooy bokk ci lu jëmale kanam continent bi, rawatina di wax loo xamante ne yitteel na ko ba askan wi seen dund soppeeku.
Mu ne woon Awa Mbaye kon fële ca Casablanca ca réew Maroc, Barthélémy.
Woy wa daanu na. Jaajëf Ana Rocha, nu ngi lay gërëm.
RFM Sport.
Youssouf Bodian, nu ngi lay nuyu.
Di la fay, Barthélémy.
Ndax dañoo war a wéyal événement sportif yi donte sax corona ngi fi?
Waaw, ñu war ko waxtaanee ginnaaw bi nga xamante ni kon ministre des sports yëkkati na ay kaddu wax ni yëf yi yeggagul foo xamante ni dinañu dàqal bépp compétition sportive ci réew mi. Solo Thiam jox kaddu ñi seen xel màcc, kenn ki ci wàllum médecine du sport, keneen ki ci wàllum kon tasum xibaar ci wàllum tàggat yaram. Ñu ànd déglu Soda Thiam.
Bataaxal bi ministre des sports joxe ngir ñu wëyal activité sportive ci Sénégal gi yépp, médecin du sport gi ni rafetlu na ko. Moom docteur Mbaye Paye nag xamal nañu ni fii ñu toll nii amul dara lu ñuy tiita.
Je pense que c'est logique te baax na. Sénégal actuellement mu ngi ci stade 2, stade boo xam ne da ngay def tout pour virus bi du law. Moom la ñu def actuellement au Sénégal. Maroc am na deux cas, moom dafa décider ne dafay jouer à huis clos. Je pense que libre na ci, xam ne lu tax mu def ko. Maroc dafa xaw a jege tuuti Europe. Ñu ngi sur stade presque 2, 3, stade bi nga xam ne ñu ngi waaj a dugg stade 3, mooy stade épidémique. Donc je pense que Sénégal mën nañu continuer di jouer parce que football bi en général sax Du bari, du mat 5000 personnes, te stade bi ñu koy joué dafa aéré.
Journaliste sportif bi nag moom jàpp ni patron wu département des sports bi ci rôle am la nekk, te it day topp ndigalu njiital réew mi. Waaye nag Arona Dem gis na ni ay risque ngi ci.
Gouvernement bi comme dafa jël responsabilité wu bàyyi Sénégalais bu nekk nga doxalee nu la neexee ci situation boo xam ne danger baa ngi fi, mënul tere waa football bàyyi ñeneen ñi. Bis bu nag situation peut-être évoluer ba mu changé, nga xam ne que peut-être ñaanuñ ko Yàlla, affaire bi gën na law ci réew mi, bu boobaa yaakaar naa gouvernement dina xoolaat mesures yi, te bu boobaa wàllum sport bi tamit dina impacté comme ni mu amee ci yeneen dëkk yi. Mais nag dama yaakaar ne que fagaru moo gën toog di xaar ba situation boo xam ne ëpp na loxo ñëw, ñuy doog a jéem a xool lu ñuy def.
Jamono ji nag événement sportif yi ñi ngi koy wëyal, même bu fekkee sax ni Sénégal am na ñeenti nit yoo xamante ni jàngoro coronavirus gi dal na leen. Ci jamono ji nga xamante ni Maroc moom ñaari cas képp la am, def matcham yépp à huis clos.
Soda Thiam, kon match yi dina wéy ni ki suba Ligue 1 bi, rawatina 13e journée bi mooy bu mujj laata ñuy door phase retour yi. Teungueth FC mi jiitu, kenn daanu ko ba léegi, mooy dalal Snaps de Thiès nekk promu. Dakar Sacré-Cœur Casa Sports, AS Douanes Mbour Petite Côte. Yenn match yi, Barthélémy, dimanche lay doon.
Ñu dem ca Italie, ñu wax ci choc bi ci boppu Série A bi, dikki dimanche lay doon.
Waaw, match bi nag ci wàllum 26e journée bi la, week-end bi passé la waroon am, ñu dàq ko. Léegi nee na lañ koy amal dimanche, mais à huis clos, benn supporter du ko fekkee. Loolu nag mooy règle bi sax foofu ca Italie. Bépp manifestation sportive boo xamante ne mu ngi fay am jamono yi, du am benn public bu ko fekkee. Kon match bi nga xamante ne kon mooy dox diggante Juventus bi jiitu ak Inter bi nekk deuxième, dimanche lay am. Ni ki yeneen juróomi match yoo xamante ni week-end bi passé la woon ñu dàq leen, bokk ci Milan AC Genoa ca France, foofu amagul huis clos. 28e journée bi suba lay door. Olympique de Marseille deuxième mooy dalal Amiens bu 20h jotee. Ci groupe OM bi nag, Florian Thauvin mu ngi ci moom nag, international français bi toog na lu toll ci 6 weer jéewul ndax gaañu gaañu bi mu amoon ci cheville bi.
Ñu wax ci wàllum karaté, Coupe du Sénégal ñeel catégorie poids yi, ñoom ni ki ëllëg ci samedi gi lañ koy amal.
Ñu koy amal fële ca stade Amadou Barry bu Guédiawaye. Bi mooy compétition bu njëkk bu fédération bi di amal ginnaaw bi ñu ñibbisee ci championnat d'Afrique yi ca Tanger. Bokk na kon ci combattant yu ñuy xaar ci jongante yooyu le. Champion d'Afrique yi ci jigéen ñi par équipe jël ko ñaareelu yoon bu tegaloo. Ñu déglu ci vice-président chargé de la communication bu fédération bu Sénégal bu karaté di Sensei Yatma Lo.
Stade Amadou Barry lañ koy defee. Mu nekk la Coupe du Sénégal de karaté bi nga xam ne dañ ko jagleel ñi nga xam ne dañu am 18 at si wàllu góor ñi ak lu ko ëpp. Nga xam ne moins de 60 kilos yi, 60 kilos yi ñooy ak ba plus de 84 kilos, muy 84 kilos yi, ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñooy def combat, mu ñu koy wax kumite. Si wàllu jigéen ñi tamit, moins de 60, moins de 50 yi, 50 kilos yi ba ñi ëppale 64, ñooñu ñooy daje. Si wàllu kata yi nag, xale yi dinañu ñëw, xam naa ni dinañ fi indi lu rëy a rëy rëy, ndax ñi nga xam ne demoon nañu championnat d'Afrique, ñoom Bamba, ñoom Oumar, ñooñu ñëpp dinañ leen xoolaat naka la ñuy taxawee ba ñu jógee championnat d'Afrique yi. Si wàllu comité bi moom dana métti trop, parce que région yi dinañ ñëw, région yu Sénégal yëpp dinañ ñëw. Mu nekk Coupe du Sénégal boo xam ne niñ ko nar a organiser dina mucc ayib fële si Amadou Barry si Guédiawaye. Mu nekk loo xam ne dañ siy woo public bi aussi. Bon, ñi ngi wax affaire disposition yi nga xam ne war nañ ko jël si wàllu santé, yooyu yëpp fédération dina ko jël ay matukaayam ba nga xam ne dara du xew foofu, incha Allah. Mu nekk loo xam ne 9h lay commencé si suba ba si ngoon, final yi bu 16h 17h jotee, incha Allah.
Jox ci wàllu basket, Youssouf Bodian ak juróomeelu journée championnat national, ni ki ëllëg la ñu koy tàmbali.
Ci lu mel ni ci góor ñi kon dañuy wax rek quelques matchs yoo xamante ne dina am ni ki suba. Duc UGB di kon jogante diggante ay étudiants yu Dakar ak yu Ndar. Saint-Louis Basket Club, AS Ville de Dakar. Champion en titre bi di AS Douanes moom US Ouakam lay dajal. Match boobu ñu jàpp ko, Barthélémy, dimanche bi di ñëw.
Jërëjëf, jërëjëf Youssouf Bodian. Ñu yegg si, jërëjëf Mamadou Mohamed Ndiaye. Ñu yegg si nag ci gis-gis ak RFM. Tey ñuy waxtaanee coronavirus bi ak njeexital yi mu mën a am ci wàllum koom yi ci Afrique. Ñu ngi ci ligne bi ak ñaari économiste ñu seen xam-xam màcc ci wàllum koom. Mounirou Ndiaye, ñu ngi lay nuyu.
Barthélémy.
Waaw, keneen ki di Meissa Babou. Monsieur Babou, ñu ngi lay nuyu yow it.
Maa ngi lay nuyu bu baax, Barthélémy.
Ñu tàmbaleeg yow, Mounirou Ndiaye. Coronavirus bi, yan njeexital, yan conséquence la mën a am ci koomu Afrique yi?
Waaw, damay ndokkale Sénégalais yëpp ci àjjuma bi, di leen ñaanal ñoom ñëpp jàmm, di ñaan feebar bi bañ fee law. Comme.
Ni ko sëriñ si ñaane, di rafetlu bu baax sama jotaay ak professeur Meissa Babou, di sama grand, di sama xarit. Di leen remercier bu baax ci thème bu baax bi ngeen jël, parce que actualité la loo xamante ni war nañ ko waxtaanee. Waaye pour le moment gis nañ ne daal ci wàllu àdduna bi yëpp, 2 weer rek la feebar bi amagul ci liñ xam. Mais gis nañ li mu jur ci àdduna bi. Gis nga ci wàllu dem ak dikk, xam nañ ne am na ay sooxe yu bëri yu am ci dëkk yu mag yi, surtout mel ne Chine, ba nga xamante ne bi sur le plan international ñu ngi wax ne récession dina am, maanaam liñ daan liggéey alal ci àdduna bi ren dina wàññeeku lool. Waaye nag pour le moment mënaguñ def évaluation pour xam ban jeexital lay am. Liñ mën a wax rek moom mooy que ne comme que ci année 2020 bi la commencé, te prévision yi ñu doon def 2018, 2019 lañ ko def, donc il faut que ñu xaaraat tuuti pour que ñu mën a xam jeexital yi. Bu dee Afrique la nag, nañ xam ne Afrique, boo jëlee ci àdduna bi liñ fiy liggéey ci xaalis, 100 bu ne 4 rek moo ciy jógee Afrique. Bu dee ci wàllum jënd ak njaay la, 100 boo jël ñaar ak genn wàll ba ñett moom mooy jógee Afrique. Donc Afrique dëkk la boo xam ne xëy na pour le moment mën nañ bañ a xalaat rek jeexital bu gën a bu metti trop trop trop. Mais comme niñ ko waxee rek, wàllu tourisme ak wàllu transport aérien ak ci wàllu même importation exportation dina am ay jeexital yoo xam ne dëkk boo xam ne mënoo sa bopp rek di ko yëg.
Waaw, dëkk boo xam ne moomoo mënoo sa bopp di nga ko yëg. Alors Meissa Babou, ñu bëri sa boo seetloo ci réewu Afrique yi, bari na ci ñoom ñoo xamante ni importation dafay peser ci seeni koom. Loolu problème lay doon de.
Waaw, Barthélémy, ma la nuyoo, nuyu sa auditeurs yi, maa ngi nuyu bu baax sama rakk Mounirou. Waaw, xam nga àddina en fait, mondialisation bi ñuy wax ni loolu la, exportation ak importation. Amul benn réew moo xam ne tey mën nga tëj say frontière ne li ma soxla am naa ko. Ñi di ñëw ba Côte d'Ivoire jël ci cacao bi, ñi ñëw Sénégal jël seen gerte, ñenn ñi dem jëli pétrole. Donc day bëri ay pàcc pàcc ci yoo xam ne nii effectivement loolu fekkente ne dafa taxaw. Parce que kenn ñemeetut a dem, kenn ñemeetut a dikk. Avion yi commencé nañ bërki démb, dégg naa Angleterre avion bu ne fayit la moom far. Xam nga kon koomu àddina bi moom daf ko laal bu baax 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 baax. Ba nga xam ne ci 2 weer yi rek soreeguñu, ñàkkagul nañ d'après ay jëm Banque mondiale 0,5 point de croissance. Xaaj genn wàllu poñ. Ah waaw, 2 weer rek genn wàllu poñ. Xam nga genn wàllu poñ ci àddina moom, xam nga loolu alal ju dul jeex la. Kon ñu jàpp ne effectivement lii moom nañu war a ñaan mu teel a dakk. Lu ko mooy moom.
En tout cas bari na ci réew Afrique yi nga xamante ni mënuñu demal seen bopp, loolu problème lay doon ci ñoom.
Waaw, xam nga dana tane ndax ñun fii ci Afrique sooy xool daanaka dañoo yorut ñun lu ñuy joxe ci biti. Ñun koy xanaa.
Mais li ci ëpp bitim réew lay jógee.
Voilà, li ñuy jëli importation bi, lu mel ni ceeb tey su fekkente ne ay Thaïlande ak yooyu tey daloon nañ bu baax ba ñu yëg ko. Xam nga Sénégal moom day daal di commencé am problème ndax suñu autosuffisance alimentaire dafa sooxe. Tey soble bii nga xam ne dañ koy jëli ay pays européens yi tamit, xam nga su fekkente ne ñun suñu soble jeex na, da nga koy jël. Donc effectivement day loo xam ne nii moom Yàlla ci Yàlla gaaw def safara. Lu ko mooy danañ dugg ci goutte économique boo xam ne nii xëy na nag nit moom yàgg na débrouiller. Ma danañ mën a xool ni ñuy xool ba def ay substitution, soppi sunu nekki nag, sunu lekki nag yëpp daal. Mais loolu foofu la maal bi ne, ndax ñi ko doon def alal lañ jël, alal def ko ci liñ tudde entreprise. Te tey ñooñu tey su fekkee ne dañoo taxaw, lépp sooxe, mais ay non seulement alal day dem, mais nit ñi dootuñu liggéeyati. Donc c'est vraiment une catastrophe mondiale.
Te du yem rek ci ni ba ci sax yenn entreprise yi dañ ciy sonn.
Waaw, moom kay fekkente ne xam nga Chine tey dañu taxaw. Ñoo actuellement sax ñoo gën a jaxase carte gi, ndax Chine daanaka mooy bopp àddina ci koom. Te xam nga pays émergent li ñuy consommer ci matière ci lépp bokkut ak beneen réew. Donc Chine tey su fekkente ne dafa tëj ay usine am, ñi doon jaay lépp lu nga xam ne lu nekk Chine lañ ko doon jaay, ñooñu jaayatuñu. Lenn rek lañ ci am ñun ci tuuti bénéfice. Bu ci njëkk mooy ñun dañoo duggut ci bu baax ci économie mondiale bi, dañ ci xaw a ñam mos rek. Xanaa importation bi nga wax ni moom moo ciy coono bi ba ca des mooy am na ci ay yoo xam ne tey lu mel pétrole Sénégal moom mi ngi tàccu. Ndax pétrole bi daanu na ba 50, bon njort nañ ne sax ci kanam tuuti moom suñ toogaatee lu mat weer moom day dem 30. Te comme que ñun importateur de pétrole lañ ñu am na donc ay réew yoo xam ne ni fi mu ne nii am na ñu ci mën a gagné ci benn partie, wante loo ci gagné ci partie ba tamit ci sa biir réew ma da nga ko perte lu ko ëpp.
Parce que dëkk boo xam ne ni kenn ñemeetul dem marché, fa lañ jëm. Kenn ñemeetul dugg ci oto, fa lañ jëm. Avion waxi noppi. Kon nag am na tuuti foo xam ne nii xëy na nit mën na faa comp rek, wante li ngay perte mooy ëpp.
Mooy ëpp. Jërëjëf Meissa Babou, ñu ngi lay gërëm, ñu yewi la ndax ajjuma ji. Mounirou Ndiaye, Mounirou Ndiaye, ñu jeexal ak yow. Fi mu ne nii nag, wax nañu ko léegi, dana am ay conséquences ci koomu Afrique yi. Pexe bi mooy wala boog saafara bi mooy lan?
Waaw, xam nga tey jii il faut que ñu xam aussi ci Afrique ñu relativiser, parce que lii daf ñuy delloowaat rek ci liñ daan fa mës a wax ci Afrique, ne leen dëkk yi nga xamante tey jii bii muy dëkk européens yi nga xamante ne bii suñu jënd ak suñu jaay ci ñoom sax xam nga bariwul. Chine bi nga xam ne moo fi ñëw aussi, dëkk yooyu jeexital bi ñu am ci ñoom la tax ñu mën koo affronter, mën koo solutionner, moom mooy ne rek ñoom dañoo jóg ci seen bopp ba mu jotee. Ba nga xam tey ji moom nañ seen bopp ci wàllu koom, ba nga xamante ne bi li mu mën a indi foofu moom mooy xëy na ay arrêt d'activité ak ay entreprises yu nekk en faillite yoo xam ne day créer chômage ak yooyu. Mais bu ñu ñëwee ci Afrique aussi, dañuy xam ne Chine bi nga xam ne moo fi daan exporté, li mu fi daan indi yu ci bëri ñu ngi ko fiy jaay naam, parce que boo xoolee ak produits artisanaux yi ak yeneen produits yoo mënta jël, boo ñëwee Ngaay wala Jawbe wala artisan yi nekk.